Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ngeen baal ma sax, nuyoo bi di gudd, dañoo am ay quelques leeral rek ñu leeral. Dafa am benn mbokk bi boo xam ni dafa sosol Seydil Hadji Malick, di ko jiñ li nga xam ni nee na Seydil Hadji Malick dafay woote woo li nga xam ni mooy gis Yàlla. Benn mbokk boo xam ni taalibe, yaakaar naa ñaseen yee la bokk, mais am na fu mu jokk, yaakaar naa ci taalibe su ma juumul Sang Njaay la bokk, ndax yaa mel ni profilam gis naa ci photom. Benn mbokk mu daal di jël bayitu Seydil Hadji Malick bi nekk ci Sajrul Qulub, muy walawla sukunul aalamina li gayrihi raahu ayaanan wal ilahu qaribu. Mu ni kon Seydi Hadji Malick daf doon woote li nga xam ne mooy gis Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلامان على رسول الله مع أهله وأتباعه وأحبابه وعلى كل من سار على دربهم وركب مركبهم وحذا حذوهم واقتفى آثارهم إلى لقاء الله. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di xaasul nuyoo mbokki tijaan yi, ku nekk ci turam ak jëmmam, di ànd di leeral ci wax joo xam ne mi ngi jug, ni ñaa ngi ciy wax ci gis bu ne nag, mel ni bëgg a weddi wax ji, waaye bëgg a daw responsabilité rek. Ñun nag dañ koy assumer pleinement. Wax jooju mu ngi dal ci waxu Mawlaaya Seydi Hadj Malick Sy. Hadj Malick Sy, waxam ju mu wax ci téereem bi ñuy wax Zajrul Qulubi. Dégg nga, Maam Maodo di wax ci téere bi ne: Walawlaa sukunul aalamina li gayrihi la raawhu iyaanan wal ilahu qarib. Dégg nga, su ko defee man bala ñoo ñëw tafsir sax, damaa yaakaar ni i'raaboon jumla bi rek, i'raaboon ko xasida bi, maanaam abiyaat yii la bayti bii, i'raaboon ko rek ànd ak maandute war naa tax nag nga xam ne wax dëgg Yàlla wax ji moom ta'wil mënu cee am, tafsir rek moo ci mën a am. Maam Maodo dafa ne: Walaw laa sukunul aalamina li gayrihi, bu fekkuloon desug mbindeef yi ci ludut Yàlla, nit ñi bu fekkuloon des giñ des ci lidut Yàlla. Kon walaw laa boo ko déggee, kon mooy bu ci tegee dara, loolu moo la xañ lim ci war a tegi ci kanam. Walaw laa sukunul aalamina, kon sukunul aalamina boobu mooy problème bi, desug mbindaa foo ne li gayrihi ci ludut Yàlla. Kon la ra'awhu iyaanan, muraadu bi, al muraadu mooy ar ruya, mooy gis Yàlla. Kon la ra'awhu iyaanan, waaye seen problème mooy sukun, dañoo des ci ludut Yàlla, as sukun li gayrillaahi. La ra'awhu iyaanan, dañuy gis Yàlla ak bëti bopp, parce que wal ilaahu qaribu, Yàlla ku jege la. Ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daani, ba mu jeex. Dégg nga, kon maani bi, maanaam li la teree gis Yàlla, si Seydi Malick nee na mooy yow yaa des ba pare. Nañ bàyyi xel ci ibaara bi mu waxee, daf ni: Walaw laa sukunul aalami li gayri la ra'awhu, ñoom mindaafoon yi. Kon moom xanaa daf cee seppi boppam, kon moom seppi na boppam ci ñi gisut Yàlla. Xanaa nag du wax ni ñàkk des ci Yàlla moo tee gis Yàlla ba pare di ko wax. Day mel ni moom day yee ci boppam. Te ñun xamal nañ Seydi Hadji Malick mat gu day ni lépp luy nitu Yàlla di am, rawatina xusuusiya bi Yàlla di jagleel wali yu tijaan, Yàlla defal na ko Mawlaay Seydi Hadji Malick Sy. Kon bu waxee ne loolu problème la, moom dafa fekk ne mucc na ci problème boobu nag, war a jàkkaarloog aalam bi nag ñu nekk ci seen lëndëm gi, mu leen di waar pour nañ génn ci xaal boobu.
Moom nag bi mu jëlee bayit bi, ku xamul dafa jël bayit bi, moom daf koo taxliil, dafa bind bayit bi, xuma kan moo ko defal taxliil bi, taxliil ko moom daal di indi dégg ne boppam ci bayit bi. Xuma ustaasa moo ko defal, xuma moom moo ko def, parce que boo demee ci suuf maa ngi gis mu bind ci wa akkada shaa'iru wala ilaahu xaribu ilax. Nga gis ni moom li mu bind noonu, texte ba mu bind ci TikTokam, bind ko ci loolu, Seydi Hadji Malick bind ko ci texte loolu, ay taxliilam la ak dégginam boo xam ne moom la bëgg indi ci nga xam ne mooy bayit bi. Ñun nag ab taalibe Cheikh, rawatina taalibe Maodo, nekk ci université Maodo, yaakaar naa kenn gënuñu yaay ci défendre suñu kilifa. Buñ ko bëggee taqal ay caaxaan, nga xam ni gis Yàlla boobu ñuy woote, benn mutasawif boo xam ni sa bokk nga ci aarif yi saxaloo ko. Ñoom gis Yàlla bi ñu gis bi ñuy woote mooy comme ni ma jàkkale sama téléphone bi, nga xam ni bët la, loolu mustaxil, ndax Alxuraan moo ko weddi. Te incha Allah moom maa ngi koy lancé défi, moom maa ngi koy lancé, mi ngi jaay, maa ngi koy dégg muy wax affaire bayit, dama ko lancé défi, billaahi wal kitaab, bu ko neexee nañoo taal live, ñu commencé la ko commencé araka tarumal maal wal jaah, ñu jàng ko, ñu firi ko, ñu arab ko. Dinaa ko wan yow déggoo waxi Seydi Hadji Malick encore fero ijji. Kon Seydi Hadji Malick bi mu waxee bayit bi, wootewul li nga xam ne mooy gis Yàlla.
Xam naa ñaari ñaari épisode laa koy def, ndax bu ñu fàtte ni gis Yàlla boobu ñuy mutasawwif bi tax pour ñu ko koy gis sax, du ko jug rek bëgg a woote gis Yàlla, ndax min kibaari fuxuulil aarifiin, faaw nga egg benn dimension sax am xawq fanaaw boobu ngay def nga mën a yëg suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye du ko jug rek di woote gis Yàlla, jël da ngay jël wér day une semaine, 2 fan, woote ne gis nga Yàlla. Léegi dama bëgg ñu décrire Yàlla nan la mel. Kon Seydi Hadji Malick wootewul gis Yàlla, ci dinaa ko leeral ci kanam. Moo tax boo demee ci borom xam-xam yi ci fuxu min kibaari fuxuulil aarifin, ñi nga xam ne gi egg nañ ci maqaam boobu, ma indi ci benn tur rek, mu ko mel ni Ibnu Abbas, Abil Abbas al Mursi afwan, ak ñeneen ak ñaanal nga xam ne dafa egg, dafa am fooy egg. Waaw, dafa am lu ñuy wax idraak, idraakul idraak, ak lu ñuy wax idraakul idraakul idraak. Loolu nag beneen dimension la. Dafa am nag lu tamit lu ñuy wooyee tamit li ñuy wax fanaaul qalb. Dafa am lu ñuy wax fanaaul ruux, am lu ñuy wax fanaaul aql. Nga xam ni nit ki foofu lay toll ci dimension yooyu, doog a mën a doog a wax ne nag yëg Yàlla bi mu yëg Yàlla, gis bi nga koy gis, gis na ko. Sagam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy insisté gis na Yàlla wala gisu ko. Ñeneen ñi ne gis na ko, Seydina Aysa ne gisu ko. Raaytu rabbi bi ayni qalbi, sama bëtu xol ci laa gis suñu Borom, rawatina keneen ak ku dul suñu Yàlla. Kenn mësu koo gis, du yonentu, du malaaka, ca kenn du ko gis. Laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar. Kon idraakaat yooyu dinaa ci ñëw. Am na loo xam ne li mooy premier épisode bi, dinaa ñëw ci beneen épisode nga xam ni ñi nga xam ni, allahu akbar, nga xam ne dafa am ay aalam, ñi nga xam ne egg nañ ci benn dimension. Waaw, aalamul mulki, mulki gi nag jegewul xarib. Waaw, waaye li ñuy wax aalamul haahut ak aalamul laahut ak aalamul jabarut, nga xam ni boo fa eggee binaan dimension nga xam ne foofu àqal du fa dox, dafa am leneen dafay dox. Waxuma nag aalamul mulki gi nga xam ni jege na, mi ngi nii jege ña wax na, waxatuma tamit li ñuy wax aalamul malak nga xam ni fa ngay départ jëm ci asamaan juróom-ñaar. Loolu beneen dimension la. Kon woote Yàlla gi mbokk bi wax, loolu dëgg. Seydi Hadji Malick wootewul gis Yàlla ca mosu koo gis. Te li koy dëggal mooy bayit bi ci kanam mooy gën a dëggal ni mbokk bi li ma dëgg. Seydi Hadji Malick dafa wax ni: walaw laa sukunu al aalamina li gayrihi ra'ahu ayaanan wal ilahu qaribu. Bul woon ak jeng gi nga xam ni wan ginnaaw dummooyu gi nga xam ni nit ñi dañoo dummoo, dañoo dem sàkku leneen lu dul suñu Borom subhaanahu wa taala, di am leneen lu ñuy sàkkoo, di am kenn feneen fu ñuy sàkkoo ndimbal, di am keneen ku ñuy déglu, am keneen ku ñuy jox seen bopp ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala, ra'ahu ayaanan, kon dinañ gis jëmmi Yàlla ji. Léegi ndax est-ce que jëm boobu ndax aynu zaat la wala aynu sifaat la? Seydi Hadji Malick wootewul jëmm, du ayaanan rek fu ko firee rek da nga ko bëgg a firee jëmm. Déedéet, Yàlla xajul ci place, Yàlla boo ko gis, Yàlla xajul ci place, xajul ci jëmmi nit ba nit di ko gis. Laa tudrikul absar, Yàlla kenn du ko gis. Léegi Seydi Hadji Malick kon bul woon ak jënguk nit ñi, bul woon ak dummóoyu gi ñu dummóoyu nit ñi, bu doon dummóoyu gi ñu dummóoyu suñu Borom subhaanahu wa taala, dëngee ko, waaw, wéetaluñ ko. Kon nag ra'ahu ayaanan, dina gis jëmm Yàlla, ndax wal ilaahu qaribu, Yàlla ku leen jege la, ndax wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid. Yàlla nee na man Yàlla maa leen gën a jege seen biir xol. Léegi Yàlla bu nee la maa la gën a jege sama xol, daa est-ce que day tegtale Yàlla mi ngi toog sa biir xol bi? Déedéet, ndax nit dafay toll ci dimension jaamu Yàlla, da ngay am waayu di yëg suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy fekk si xadis bi nga xam ni xadisul qudsi bi la. Yàlla jaam bi, Yàlla nee na jaam bi du cikk, du jug di ma jege, di ma jege jege, di ko jaare ci ay naafil, ay nawaafil, lu dul man Yàlla dama ko sopp. Su ma ko soppee, man Yàlla maay nekk bët bi muy xoolee, maay nekk nopp bi muy déggee, maay nekk gémmañ gi muy waxee, maay nopp tànkam bi muy doxee. Est-ce que da ngay tegtal ni kooku dafay jël gémmañ Yàlla di ci waxee wala tànk? Déedéet, loolu dafa am majaaz, li ñuy wax majaaz. Kon loolu Yàlla dafay bëgg wax nit ki dina toll ci jaam Yàlla ba nga xam ni bu ne allahu akbar day mel ni dafay jàkkaarloo bu làmbee Yàlla, daf mel day daj jëmm Yàlla yi, ndax ragal Yàlla gi mu ragal ak sawq bi mu am ak fanaaw bi muy ak jeex tàkk gi muy jeex tàkk suñu Borom subhaanahu wa taala. Léegi baalu mustalaxaat yi rek moom la Sufyaan di jëfandikoo, waaye bokkut ak gis Yàlla bi nga xam ne moom la ñenn ñi di wax, yaakaar Yàlla moom daa nekk jëmm ji da ngay jàkkaar ma ne ko. Déedéet, al amru laysa kadalik. Moo tax Seydi Hadji Malick wax ne kon bul woon ak loolu dinañ gis jëmm Yàlla yi. Lu tax? Ndax wal ilaahu xaribu, Yàlla ko jege la. Li koy gën a dëggal moo li nga xam ne Seydi Hadji Malick jubluwu ci gis Yàlla googu, bayit bi ci suuf mooy gën a leeral waxu Seydi Hadji Malick bi. Léegi kan la ya ma Seydi Hadji Malick ne kon ala amal, ala axlisil amal, ala axlisil amal, sellal jëf yi, waxlam te nga xam kii ngay wër muy suñu Borom, bi annahu, mu indi damiru sahni huwa, waaw, damiru sahni la, bi annahu huwa suñu Borom subhanahu wa taala xayurun, Maanaam Yàlla ku fiir la. Moo tax damir sha'ni bu ko tuddee rek beneen affaire la, foofu xel dàq na. Mun naa xayurun bi annahu huwa, suñu borom xayurun, ku fiir la moom Yàlla. Waaw, falaa yardal quluba tashubu. Allahu akbar. Mënoo gëm leneen sa xol ba noppi bëgg a yëg suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla da nga koy jox lépp, mu daal di lay jox lépp. Nga daal di koy jox tuuti, mu jox tuuti. Nga daal di koy jox li nga boole, mu daal di lay jox li mu am lépp. Moo tax Seydi Hadji Malick ni la alaa alaa axlisil a'maal, sellal sa jëf ndax nga mën a yëg Yàlla. Mu ñëwaat ni la wala tarda an talqa mutian li xayrihi. Bul daje koo dajeeg rek bëgg koo jox sa bopp ni ko yow yaay waa ji, fekk kooka ma ngay topp leneen dul Yàlla. Kon bul topp keneen koo xam ni daa topp leneen lu dul suñu borom subhaanahu wa taala. Wa dalika yastahi samimu aribu. Allahu akbar. Seydi Hadji ma utilise nag baatu arib, al arib la moo tax utilise ba alaqil. Waaw, la moo tax firi alaqil, ndax foofu ngay egg ba egg benn maqaama ba mën a yëg suñu borom subhaanahu wa taala. Laa rayba fii, amul sikki sàkka, doo fa sikki sàkka, ndax da nga xam ne li nga yëg nii Yàlla kese la, ma mënul dem leneen dul suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne la kon boo bëggee ko gis Yàlla ko la jege la, wa ilahu xarib. Kon allah axlisil amal, sell sa jëf yi ngir nga mën a yëg suñu borom, man koo gis, bi maanaam nga mën a am wax yu di ko yëg, di ko sant sa biir xol. Ndax nag wal ilaahu xaribu. Kon nag soo ko bëgg a gis, sell say jaamu Yàlla. Te waxlam bi annahu, naka suñu borom subhaanahu wa taala, huwa xayurun, ku fiir la, falaa yaral quluba tashubu. Suñu borom subhaanahu wa taala dugg ci xol boo xam ni dafa am leneen lu muy wéetal, dafa am leneen lu muy jaamu loolu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon Seydi Hadji Malick wootewul gis Yàlla, dafay woote nit ki di nga egg ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ni di nga mën a jàpp, da ngay jàpp boo daj, boo lambee da nga des suñu borom subhaanahu wa taala, ndax xol bi suñu borom daf lay digg si biir xol, ndax wéete Yàlla gi nga am sa biir xol. Waaye tegtalewul ni dafay woote li nga xam ne mooy gis Yàlla comme ni ko nit ñi woote. Seydi Hadji Malick wootewul gis Yàlla, musu koo woote, musu koo bind ci benn téere. Kon li mooy premier épisode, dinaa ñëwaat ci yeneen wax yi nga xam ne moo ci topp. Moo tax Imaam Ghazali fa may daanalee radiyallahu taala fa ni ñii woot gis Yàlla googu ñuy wax, fa inna ayna al basariya la tara ila ashyaa il mujassima. Waaw, bët yii du gis lu dul jëm mbir yoo xam ni mbir amrul mujassima, loo xam ni boo làmbee da nga koy daj, wala loo xam ni dafa am jëmm moom la gis. Waaye suñu borom subhanahu wa taala ba lan mooy jëmmam? Moo tax tafakkaru fii alati wala tafakkaru fii daatihi. Yàlla boo ko xalaat, da ngay xalaat moom ci li mu bind, waaye doo xalaat jëmmam. Doon tax xadis boobu nag am na ay wax, waaye dinaa ci ñëw. Kon li mooy premier épisode bi. Seydi Hadji Malick wootul gis Yàlla, bu leen taqal Seydi Hadji Malick gis Yàlla, gis leen seen Yàlla yéen, mu yem ci yéen, ngay bañ ngeen bañ cee dugal Maodo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.